Dikkati naa. Sénégal fi mu ne bu sàllar ñi ko sërdu ko woddu. Turbine yéen kaay naan ma déet, moo yey kay sàllar ñi ko, ndax nag tàmbali dañoo exploité pétrole bi, war a soobu nag ñaabar ñaabari ni yoot gaz bi exploité. Yéen kaay bi des média bi naan man bu ñu ko defee la war daar daar moom moo di wàññi courant, waaye tam wàññi njëgu carburant ci réew mi. Moom président Diomaye Diakhar Faye ma nga naan na leer rek, man Diomaye bëgguma lëndëm, nay leer. Ku ci war a séddu na ci séddu, rawatina nag askanug réewum Sénégal bi nga xam ne xaar nañu daanaka ba naroon a xaat di pétrole bi, nañ ci seddu gis ci seen bopp. Yéen kaay des média bi naan ko dara, seddu gi kay day tàmbalee ci ñu wàññi courant ak carburant ci réew mi, askan wi nag tàmbalee gis seen bopp ci ni pétrole beeg gaz bi mi ngi dox. Libération yéen kaay naan man en tout cas moom président ci boppam moo fekkee ni ki démb ba ñu goxee baril bu njëkk ba ma nga amee woon ca champ pétrolier bu Sangomar, mu yëkki loxoom moom président Diomaye naan yoon rek, sénégalais bu ne gis ci sa bopp, lii mooy sama mébét. Le Soleil yéen kaay naan moom président day fëgg na dëndam naan sénégalais yi maa bég ci yéen, maa bég ci xam-xamuk Sénégal, li ma gis tey ci Sangomar ci xam-xam, man président Diomaye maa ci kontaan. Waxtu woowu laas yéen kaay naan man mëñeey ci boppam deltu nañu ginnaaw ci xeex bañ doon xeex ak gouvernement gi ci ne dootuñu wal blé. Le Quotidien naan cay mburu mu sell mi dina amaat ci réew mi, jar 30 lu ci waay mën. Mëñeey dakkal nañ seenu gréew gannaaw médiation boo xam ne bay di aañ moo ko amal. Ñoom industriel yi nag ne waxtaan wi na daal di wéy fa yàllaaxu ngir déggoo gi seen diggante nguur gi mën a wéy. Walf Quotidien naan kon meññee yi day état bi bàkk ci baat la leen tegal, ñu waaf deltu ginnaaw ne leen kon daañu wal. L'Observateur naan kon en tout cas déggoo yi nga xam ni moo gën a dëgër këcc niki tey jii lañ koy xaar diggante ñoom ñaar, muy walkat yeeg état bu réewum Sénégal. Léefa yéene kaay naan kon waxtu woowu ci situation koomu réewum Sénégal ci juin 2024, moom Banque mondiale ma nga ñuy seet di ñu yër di ñu làmb naan fi mu ne nag risque boo xam ne ña ngi koy jël ci leb bor yoo xam ne mën nañoo andil jafe-jafe ña nga ca jëm. Kon nag nañu xool bor yi balaa ëllëg jafe-jafe yooyu duñu tongal. Ma nga naan askan wi it ña nga xam ne dañuy wéy di dund ci ndóol ma nga yokk daanaka ci réew mi, waaye nag mën nañoo ñaabar ñaabar jëm ca UEMOA lam ñu tegal ne bu ñu dawee ba yegg ca ba laal ko mënees naa nag xam ne émergence am na fi. Lépp ngay jaaree ci assainissement budgétaire, jël PIB yokku ci téeméer boo jël 3.6. Lii nag ñu koy xaare diggante 2024 2025. Recette domestique yi ñu gën a ñoŋal mobilisation bi, ndax ci koppar googee Sénégal mën na ci ni yéen defar boppam waaye tam defar ëllëgëm. Vox Populi naan kon geneenu rapport a ngi di bii ma nga bàyyeekoo nag ci gouvernement bu Amérique, ñu jagleel ko réewum Sénégal, mu jëm ci trafic humain. Département d'état bu Amérique joxoñ baaraam ak tuuma daara yi ne ci réew mi, joxoñ baaraam ak tuuma sëriñuk daara yi, joxoñ baaraam ak tuuma réseau yi ak état bi. Ma nga naan 487 ci victime am na ci xale yi nga xam ne dañ leen di forcer ñu yalwaani, 135 ci victime ñoo xam ne dañ leen di sàkku, bokk na ci ñoom 583 xale yoo xam ne identifié nañu leen. Yéeni kaay bi naan maan moom États-Unis it ma nga naan ay réseau yoo xam ne ña nga bàyyeekoo ba Nigéria, bokk na ci ñoom ay soxna, bokk na ci ñoom ay xale yu jigéen yu tuuti ñoo xam ne 12 at lañ leen di tàmbalee exploité, dugal leen ci trafic sexuel, daanaka ñuy jaay seen bopp. Ña ca ëpp ci ñoom ña ngi leen yóbbu ci sud-est bu Kédougou, di leen tayleeg ay mag ñu leen di sàkku ci ay xale yu am 12 at. Ma nga naan it am na réseau boo xam ne day recruter fii ci Sénégal ci anam woo xam ne baaxul, santul Yàlla, jël leen nag def leen ay màngaankat, ne leen yoot ci tool ya ca Espagne, di leen liggéeyloo ci anam woo xam ne baaxul, te lépp nag fii la amee ci Sénégal. Américain yaa nga naan lu ëpp 100 000 ci ay xale fii ci Sénégal ña ngi leen di forcer ñi yalwaan ci mbedd mi, te yenn ci ay fonctionnaire ñoo ci complice. Moo tax ñu ne yéen état bu Sénégal naan kon defal effort enquête, waaye tam topp ne ay raykatu nit ña nga xam ne nag daanaka dañuy jël xale yi di leen tumrankeloo, di leen yalwaanloo ci loo xam ne bëgguñu. Trafiquant yi nga xam ne dañuy jël xale yi di leen jëlee réew ak réew, di leen andi fii ci Sénégal, di leen forcer yalwaan geeg di leen jaayloo seen bopp. Lii kon dañ cee war a jëli mesure daar daar. Walf Quotidien naan man yeneen mesure yu nu jël moom moo di état bi day nee na média yi jub kocc. Ministre bi ñu dénk communication nee na dina publier bépp entreprise de presse, waaye tam wane kan moo ko moom. Entreprise yi nga xam ne nag jaar nañ ci yoon lay wax. Mi ngi Maram Ndiaye ci bés bi le jour naan kon en tout cas Sénégal moom dafa deltu ginnaaw ni génn ci loi bi nga xam ne jagleel nañ ko accès à l'information. Yéeni kaay i média bi naan man desal ci man ma xamal la ne xam ngeen ku ñu woo, Ousmane Sonko la ñu woo ci Assemblée nationale ne ko ñëwal de sa déclaration de politique générale, waaye nag gaa yaa ngay seen DPG bi muy daw di wéy. Yéeni kaay bi naan man Abdoul Sané bu Pastef ma nga naan mënuñoo def déclaration de politique générale te Assemblée nationale gu yees amul. Professeur Maysa Diakhaté ne attention, ay faay ci boppam dafa am ci règlement intérieur. Alioune Souaré naan leen lànk ne doo def déclaration de politique générale ci waxtu wa nga xam ni moom la la ko yoon sant.
Loolee jubadi la, ndax nag ci même règlement intérieur bu Assemblée nationale ci la Amadou Ba defee déclaration de politique générale, waaye tam ci la Yewwi Askan Wi déposé ab motion de censure. Sud Quotidien naan kon attention, tey jii mbaa ku yor ab xeer di jor Ousmane Sonko joroon nga ko Abdoul Mbaye, ndax nag tànkul Abdoul Mbaye la Ousmane Sonko jaar. Critique yéen kaay naan kon en tout cas joxante nañ loxo ne ci seen yoon diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye, doxal goo xam ne amuñu génn ak fa xastal. Moo ne day ci jamonoy président Macky Sall dañoo opposé ba mar day taali, yenn saay sax ñu dëkk président, dëkk ay institution, ay magistrat ak lépp loo xam ne laale woon nag boobu le régime. Tey jii nag moom Pastef ci boppam moo na ci nguur gi, daanaka gisul opposant boo xam ne yem na ko ci mbagg. Ñu yor nag lu ñuy duppee pouvoir libre ak opposition boo xam ne daanaka insolence gi bariwul. Ka ñu dénkoon chef bu opposition bi woote ay nouvelle responsabilité, yéeni kaay bi naan kon déedéet, mbaadu nag fu ñu la xaaree da ngay fël feneen, te mbaadu nag sa nouvelle responsabilité gii du mujjee ci échec. Bokar Jong, cadre ca APR, naan booba Bougane Gueye Dany ngi fi moom réew mi loo ko mënti waxalit ay idées yoo xam ne yu convaincante la yor ak i argument yoo xam ne dëgër këcc. Bokar naan maa ngi saluer courage, waaye tam yoon wa mu nekkoon jógu ca bu njiital gëm sa bopp li heurtewul kenn, waaye mi ngi défendre ay conviction, nekk opposant boo xam ne moom la sénégalais yi soxla, yore ay idées yoo xam ne kenn mënu koo teggi, ànd ca courage nag, waaye tam jàppale askanam. Te pouvoir bi nag ngir intérêt démocratie dafa war a rafet lu am ay opposant yu mel ni Bougane Gueye Dany, ndax nag fii la Ousmane Sonko jaar ak président Macky Sall, opposé wu ak courage, ànd ca ak fulla ba tey jii mu am la mu am. L'enquête naan maan moo taxit fa mu nekkoon taxaw ca moom Ousmane Sonko ba jot nguur gi ca la nekk nii rek. Lépp loo xam ne jàpp na ni du priorité, marché ñu joxe woon ko, contrat yi ñu xaatimoon ko, moom Ousmane Sonko ne na dakk. Budget bi kay dañu koy def ci li nga xam ne moom moo di priorité yi, waaye tam axe projet bi lépp nag ci joyanti askan wi, tàqale leen ak i jafe-jafe. L'Indépendant yéen kaay naan man ab mission de day ma nga ca port autonome bu Ndakaaru ngir xool dëgg-dëgg yorin wi naka la demee. Laas naan kon laataa loolu jàpp leen ni 100 boo jël ci réewum Sénégal, 41 ci askan wi am 30 jàpp 79 dañoo am hypertension. Libération yéen kaay naan kon 4 milliards ak 200 millions moom la ñu détourné, bal tàkkul sagar xeeñul ca Sicap. Ubbi nañ ci ab information judiciaire septembre 2021. Partie civile bi taxaw ñu xam ko, ñañu tuumaal ñu xam leen, identifier leen. Tey jii ñi ngi dox seeni soxla ci réewum Sénégal, dara fekku leen ca. Terewul 4 milliards ak 200 millions lekkal nañ ko Sénégalu gafaam furaas ma ni la mujjewul fenn. Tribune yéene kaay naan kon boobu suñuy ndaw day dañoo mel ni ñu bëgg sànku ci bëccëg bi nga xam ne ñi ngi ko jagleel wàlluk abus ak trafic de drogue. Yéene kaay bi naan maan ndawuk Sénégal day ña nga ca diggante drogue, diggante volet ak beneen bi gën a garaaw ñu wooye ko couche, te nga xam ni moom bu la faatul tàqale la ak sa sago. L'Observateur naan kon boobu ñaawteef yaa ngi ci réew mi ba tey ca orka jéere. Soxna soo xam ne 60 at la am, moom la ñu teg loxo, dafa xarfal xale bu jigéen boo xam ne 6 weer képp la am. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.